Asalaamaaleykum mbokki Pekes, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Waaw, man la Serigne Modou Deme, dëkk Pekes, di doomi Pekes. Bëggoon ñëw rek waxtaan tuuti ci li nga xam ni mooy xew actuellement ci lycée bu Pekes, muy loo xam ni du lu ñuy rafetlu, du lu Pekes xam, du lu doomi Pekes xam. Yaakaar naa ni lycée boobu, ñun ñi di wax ak yéen jaar nañ fa, jànge nañ fa, waaye situation bi nga xam ni moom la fay dund, wax dëgg Yàlla, doy na waar. Dañuy ñaan rek ñi nga xam ni mooy administration lycée bi ak ñi nga xam ni ñooy parents d'élèves yi, ñu jéem a toog autour d'une table ñu waxtaan, ndax yaakaar naa ni situation bi am nii, amul kenn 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 koo xam ni yaa ciy gagné, du élèves yi, du administration bi, du parents d'élèves yi, ndax ñun ñëpp xam na ni ñu ngi ci mois de mai. Kon ñi préparé ay examen, ñi ngi préparé examen yi, ñi nga xam ni tey peut-être nekkuñu ci classe d'examen, ñi ngi préparé peut-être seen ay dernier semestre pour école war a tëj. Kon jàpp naa ni amul kenn ku ciy gagné. Force de l'ordre yi nga xam ne tamit ñoom lañ déployé tey ji indi leen Pekes, ñoom itam jàpp naa ni amuñu dara luñ ciy gagné, ndax li nga xam ni moom lañ fay effort bi ñu fay déployé, jàpp naa ni am na feneen fu mu xajoon. Kon li ñu jàpp rek, di ko ñaan suñu ay dëkkandoo, di ko ñaan suñu ay mbokk, di ko ñaan administration bu lycée bu Pekes, di ko ñaan parents d'élèves yi, parce que yaakaar naa ni ñoom ñooy les principaux responsables, mooy administration bi, ñoom ñi nga xam ne ñoo yore lycée bi, ak parents d'élèves yi, ñoom ñi nga xam ni ñoo jur seen ay doom ñuy jàng si ci école bi. Kon li ñuy ñaan rek mooy ñu jéem a fexe ba toog autour d'une table, ñu jéem a waxtaan, xam ni daal ay mbokk lañ, xam ni ay dëkkandoo lañ, xam ni dañu bokk lu mënta séddoo muy Pekes. Kon loolu dañ koy ñaan waa Pekes yëpp, di ko ñaan administration bi, di ko ñaan parents d'élèves yi, ndax loolu du luy jëmee Pekes kanam, du luy rafetal Pekes, lu rafet tamit ci deru Pekes ñu koy dégg. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan rek suñu kàddu yi ñu dégg ko xel te bañ ko déggee xol.